Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi topp Makka TV Asraaru Quran, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan baax, di bëgg ci topp gi comme leen koy baaxoo. Waxtu wuñ ko jot gi may ñu ñëw jox leen ay sirru, ay secret yu am solo yu wér lool yu bàyyi ko ci Alxuraanul Karim. Tey ñu indi sirru boo xam ne képp koo xam ne rab dala sonal wala jinne, boo defee li ñuy waaja indi ci kàttanu sun borom subxanahu wa taala, loolu moom da nga tàggoog moom, dootu la jàpp mukk mukk ba yawmal xiyaam. Mu nekk sirru bu am solo, sirru bu wér lool, ñu fas yéene jox leen ko incha allah. Dangay làbba sell rek, nga toog jublu xibla, wut papier ak big fatar, mën na ko bind, nga bind laqad jaakum rasulun min anfusikum xasiisun alayhi ma anittum hariisun alaykum bil mu'minina raufun rahim, fa in tawallaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Moom ngay bind ba mu jeex. Bu ci nga bind ko 111 fois, 111 laqad jaakum moom ngay bind, maanaam 111 yoon nga koy bind. Xadadu laa taxaf. Soo paree, maanaam 111 nga koy bind. Soo paree nga wut dëggi sump 111 fois, maanaam 111, 111 dëggi sump. Soo paree nga wut ñebbe, ñebbe nga wut ci, maanaam sëb, nga wut ci 111, moom it doomi ñebbe, doomi sëb. Dëggi sump 111, ñebbe 111. Léegi nga jël saafara soos nag, xooj ko ci ndox ba mbind mi wàcc. Nga jël ndox moomu li nga bindoon ci kayit bi ngay xooj ba mbind mi wàcc. Léegi nga jël ndox moomu nga togge ci sëm ñooñu, nga togg ko ci. Waaw, nga togg ko ci, loo ko toggee baax na. Boo koy togg da ngay xool, danga koy bañ a togg baxal ko ba xam ne mën naa am doom yoo xam ne day seey. Maanaam danga koy togg togg bu yam rek boo xam ne dinga ko mën a lekk. Soo paree nga jël doomi dëggi sump yooyu, bu nekk nga jam ci am ñebbe lekke ko ko. Maanaam boo jëlee benn dëggi sump jam ci benn ñebbe lekk ko, dangay teg dëgg boobu, jëlaat beneen dëkk jamaat ci beneen ñebbe lekk ko ba kere. Bu ko defee noonu nga koy defee ba 111 ñebbe yi mat, 111 ñebbe ak 111 dëggi sump, boobaa day tolloo. Soo paree nag, comme def nga loolu ba pare, maanaam jël nga dëggi sump yi, bu ci nekk nga jam ko ci benn ñebbe lekke ko ko. Soo paree da ngay jël dëgg teg na le. Soo paree nga jël ndox ma nga xam ni moom nga doon toggee, xam nga ndox mi day des ci ndox moomu, ngay jël sangoo ko. Soo ko sangoo ba pare nga jël dëgg yi suul ko. Soo ko suulee, ci kàttanu sun boroom subxanahu wa taala, Yàlla dina musal ci rab. Bu fekkoon sax daa fekkoon rab nekk ci yow, wala mu laal la, wala mu yàqal la leen, loolu moom dana deñ ca dootul la jege mukk ci kàttanu sun boroom subxanahu wa taala. Nekk na ab sirru bu am solo, sirru bu yéeme yéeme, waaye bu wér lool. Ñu joxoon leen ko li wàcc laa, waaye di wax rek ngeen gën di woy abonné wu, partagé vidéo yi ngir ñi nga xam ne jotagun ci chaîne bi ñu mën cee jot. Ku nga xam ne ni chaîne bu njëkk bi ñu ci bari moom lan miinoon, chaîne boobu nag am ay jafe-jafe. Am na ñoo xam ne sax dañ ñuy woo dinu laaj ndax vidéo yi nga xam ne nekkoon na ci chaîne bu njëkk bi ndax dees na ko mën a am ba léegi. Ma ne waaw, yëpp dina ñëwaat incha allah ci kàttanu Yàlla. Suñu ko jot ki may rek dinañ fexe yëpp ñu indiwaat ko.
Am na ci yoo xam ne sax yoroon nañ ko fii, xam naa di leen ko dugalaat noonu, waaye du tee tamit ñu indi yeneen yoo xam ne sirru yu bees la, waaye du tee tamit yee di leen ko jéem a dugal ngir ñi ko ittoo am ko. Képp ku jot ci vidéo bi daal, ñu ngi lay ñaan nga partagé ko ngir ñi nga xam ne nekkoon nañ ci seen bu njëkk ba mën a man di topp vidéo yi fii ci seen bii nii bu baax a baax. Waaw, fas yéene nan waxtu nu rek bu nu ko jot ko may ñu ñëw jox leen ci ay sirru yu am solo. Di leen fàttali ni am nañ fi ay téere lasraar yoo xam ne ñu ngi ko bind ci wolof, téere yu am solo. Ku bëgg rek woon woowee di nga ko mën a am. Di wax ni tamit am nañ fi ay jaaro bayre wërsëg ubbeeku, jaaro it képp ku ko bëgg boo nu contacté di nga ko mën a am incha Allah ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.